Amante nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom moo di Taaru Koor fii ci Feeling Dakar TV, premier portail people et politique du Sénégal, di wéy di leen ndokkeel ci weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk. Oustaz Mouhamadul Amine Ndiaye Xaadimul Muslimin lañ ciy àndal saa su ne. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Aline, ñu ngi lay delloo ziar bu baax ak i nuyoo, di ziar téléspectateur Feeling Dakar. Di am mbégte ci ànd ak ñoom ci koor gi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu génn ci ak jàmm te sun Borom may ñu njéggal. Ñu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la ziar, di ziare ñëpp.
Mu ngi noonu, ñu ngi koy ndokkeel moom itam, di ci ndokkeel suñu xalif généraux yeeg ñëpp rek, mboolem ku fare fii ci Sénégal tey dund diine l'islam, ñu ngi la ciy ndokkeel. Waaye itam di ñaan suñu Borom mu nangul ñu suñuy koor te làqal ñu ko fa yàq àggul. Oustaz, tey suñu waxtaan danañ ko tënk ci loo xam ne daanaka mu ngi dugg ci sëy yu bari di ko tas, te ci koor ba koor lay ñëw, muy mbirum suukaru koor. Dafa am ñu ko def loo xam ne daal comme genre obligatoire la. Maanaam farata lañ ko def, li arab di wax farada. Moom lañ ko def. Waaye nekkul farata xëy na. Bu fekkee yow mën nga ñu ci indil ay explication, wax ni ndax suukaru koor farata la wala du farata.
Suukaru koor du farata, du sunna.
D'accord.
Du farata, du sunna. Jëf la ju rafet nag, ju baax, joo xam ni nit ki nga xam daf koo def li wajhillaahi, day dugg ci aaya ji ñu waxoon. Su ma waxee du farata di sunna, maa ngi ko indi ci phénomène bi nga xam ni moom la ko Sénégalais yi jële. Te mooy bu koor ñëwee rek da nga war a xalaat ni forcément da nga war a yóbbul sa njëkke wala sa goro wala nangam suukaru koor. Kooku lislaam amul benn texte bu ci rot. Donc waxoon naa fi ni sarxe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul sarax bu gën sarax ci weeru koor. Beneen bi, Alquran moo obligé ñi nga xam ni mënuñoo woor ñu remplacer seen koor, jox miskin lu leen dogal. Leen dogal yii moom xamees na ko, mais am maa nag jëmmi. Donc kon foofu li ma fi wax mooy suukaru koor tey bu fekkoon mën nañ koo indi ni lislaam la, kala ko Yàlla joxloo mooy ki ko yayoo, pas sa njëkke wala sa goro. Mooy ki ko yayoo, mooy miskin bi nga xam ne nii amul lu mu doge te rus naa génn di tàllal loxoom. Parce que miskin ba tey bokkut ak faqiir, ndax faqiir bi mën nay wër di laaj, moo xam ñu jox ko wala joxuñu ko. Miskin bi nag day dëkk ci koñ bi te muy ko lislaam bëgg, koo xam ne nii du wër di laaj, sutura ci lay doxe. Kooku nga yëkkati la nga doon joxe, bu fekkee Yàlla moo tax. Sénégal nag dafa am xeeti yi fi xew, muy ay defanteeg sama noon beeg def naa ko koog, defatuñ dara te Yàlla tax. Lépp lu ñu def rek am na luñ ci sédd, muy lu lislaam ñaawlu, ndax ay fayante la ciy indi. Koor ni mu ko waxe, dafa ñëwoon pour régler ay problème yu bare bari, problème social yeeg problème yi nga xam ni niñ ko waxee, problème wér gu yaram ak leneen ak leneen. Mais du farata, du sunna. Boo demee ba am looy joxe daal, jox ko ki ko yayoo. Bu dee ci mbokk yi nag, dafa am ku ko yayoo moom, al aqrabu awla. Waaw, al aqrabin, Alquran toujours day jiital bokki jege ñaale yi. Bu fekkee dafa nga am looy joxe te Yàlla tax, te gis ni ci biir bokk gi goro bi yayoo na ko, miskin la, dëkkoog moom, demal jox ko ko. Sa dund waru, sa dundam waru la, demal nga jox ko ko, kooku wàññiwul dara. Te nga def ko li wajilaay te bañ koo def côté phénomène boo xam ne xëy na moom lañ koy defee. Kooku moom gënut.
Muy lu am solo loo xam ne itam mat na di leeral, ndax dafay jur ay jafe-jafe ci yenn ci ay néegu sëy.
Waaw, li muy gën a, nga baal ma sax, mais nooneel gi muy indi ci kër, tas na ci kër. Ndax doomu aadama ku ci Yàlla dimbiwulu rek, matériel dafa dee ci xolam. Nit ñi dañu matérialiste ci jamono bi. Da ngay gis ki nga xam ne ni mooy indi sukkaru koor gorom, gorom moom lay gën a fonk, moom lay gën a bàyyi xel que ki nga xam ne nii xëy na boroom këram. Da ngay gis kër goo xam kër famille la, lu mat juróom-ñetti nit yu bokk ndey ak baay wala ñu doon ay doomi baay, ñoom ñëpp seeni soxna ne ci kër gi wala sax newuñ ci kër gi, ñu séddale ko, ku ne ne ci sa kër. Bu koor jotee, ña ca Yàlla mane gan, seeni jabar jël yóbbul seeni goro, ña ca Yàlla néewal doole yóbbuwuñ ko. Su ko defee ñu leen koy xeexe ak di leen ko xeebe ak di leen ca maanaam minimiser ak di leen sous-estimer. Loolu du lu baax, du lu Yàlla bëgg.
Seydina Alioune, suñ borom dafa bëgg doomu aadama, dafa bëgg jaamam ñi. Fi ne même affaire xeex yi l'islam doon def, daf ko doon xeex pour ñi daan néewal doole nit ñi, pour ñu arrêté ko. Waaw, xataa laa takuna fitna. Xeex leen ba fitna jóge fi rek. Bi fi fitna jógee, dañ leen laa ikraha fi diin, bu leen forcer si kenn. Nit ñi sax yi ñuy def ak yooyu, seen digganteeg seen borom la. Mais li Yàlla bañ rek mooy néewal doole. Ci domaine bu ne, moo xam domaine gaaruwaale la wala social wala domaine boo mënti néewale doole nit rek, suñ borom bañ na ko te bañ na la yow. Bañ na la. Ndax annaasu iyaalullah, sallallahu alayhi wa sallam dee na nit ñi njabootu Yàlla lañ. Yàlla moo leen binde ni mu leen binde, séddale ni mu séddalee. Kon saa boo fekkee yaa ngi leen di indil ay jafe-jafe physiquement, mentalement, côté boo jël psychologue, yow na nga xam ne Yàlla nga amal affaire. Te wàllu suukaru koor yooyu, loolu da ciy dugg bu baax a baax.
Ci la bokk. Muy la am solo. Waaye beneen phénomène boo xam ne itam, oustaz, dafay faral di ñëw ci koor. Da ngay dégg sax sénégalais yi di ko wax, sama classe gi. Dañ naan la sénégalais yi daal ñoom 10 fan yu njëkk yi ci koor gi, ñoom dañ ciy concentré wu lool. Waaye su xasee ba romb, dafay mel ni koor gi day dem. Ñoom ñu tàmbaliwaat di programmer seeni caaxaan ak yi ni mel.
Sëy naa li loolu kay li la koy seedeel mooy 10 ko fan yu njëkk yi, demal ci li nga xam ne mooy jàkka yi.
Jàkka yi.
Day fees ba doo am foo teg tànk. Jigéen ñi ñëpp ñëpp ay ñëw. Waaye bu xasee jàll, ci ngay tàmbalee constater sàppe yi ni muy tàmbalee di arrière. Nga mën di wàññi ba mujj sax léegi ñetti sàppe ngay am ca ñu mujj. Loolu nag xam naa li muy firndeel mooy mujjantal toujours xusnal xitaam. Da ngay gis ba Sëñ Tuubaa naan wahab lanaa xusnal xitaam. Mujjantal la ca nekk ci daraja ak tuyaaba ak barke mooy tax ñu ci bari, xëy na na ma Yàlla jégal, seytaane da leen di segg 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 ba mujjantal ga, wala sax seen bakkan laay wax, ba mujjantal ga ña ca am détermination ak dogu, ñoom ñooy mujj fekke xéewal yi. Te al yonent bi dafa séddale koor ñetti partie. Partie bu njëkk bi dafa wax ni raxma la, bu digg bi awaluhu raxma, bu ñaareel bi dafa wax ni njéggalu bàkkaar la, bu ñetteel bi dafa wax ni gore ci safara la. Waaw, ñett yooyu nag nit ki dafa war a fexe ba dàmbe ko, boole ko. Waaye au lieu que muy def loolu, loolu moom ñàkk gis-gis la ak ñàkk ndimbal, ni ma ko mën a waxee, ñàkk ndimbal la. Ndax dégg naa sëñ Modou Moustapha mu Cheikhul Khadim daana wax wax ju xóot, mooy ñeew ma ko tàmbali, ku yeggale laa ñee. Wax ju xóot la, parce que tàmbali àggale, ku am détermination moo ko man, moo ko man. Ndax ci tàmbaliment di nga gis riirandoo yu bari di ñëw, waaye lu ñuy gën di dox rek ci ngay door a xam nag ndànk-ndànk ñi am détermination ca la ñuy def.
Ñu bari itam ci koor, oustaz, dañuy faral di def li ñuy tuddee xeetu dàq koor. Ñii di ko def ci façon xeet yu bare bari. Ñii dañuy toog ci xeetu lido yi, di ci perte seen temps bi, bay dajale waxtu julli yi. Ñii ñoom dañ koy tëdd di ko nelaw rek. Te moment boobu dañ ne koor ak alxuraan ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Est-ce que mënuñu woon jël seeni alxuraan di ko déglu, wala di ko jàng, wala di toog ci jotaay yoo xam ne ñu ngi fay taqar ñi sax as tuut ci ay ayat alxuraan?
Ayat alxuraan. Kooku sax xam naa dinañ ko beral émission boppam, muy koor ak alxuraan rek, spécialement koor ak alxuraan. Waaye li ñuy wax ci loolu nga wax mooy ñàkk dégg koor. Koor li muy firi, as-siyaam, as-sawm luxatan ci làngu arab, li muy firi mooy jàpp, mooy téew. Sayyidatuna Maryam la ko Yàlla digaloon ba mu indee Sayyiduna Isa, Yàlla def mu am doom, mu jaaxle, jaaxle lool, ndax doom ju amul baay nan nga koy layale? Ban argument ngay teg ci loxol nit ñi? Suñu borom dama ko digal mooy buñ la waxee ne inni nazartu li rahmaani sawma, dama nisër ngir jëmmi Yàlla sawma, mooy dama nisër a téye sama bopp, du ma wax, du ma yëy yàbbi. Kon sawmu luxatan li muy firi mooy jàpp, terewu. Léegi ci lan ngay terewu? Bu dee ci côté charia l'islam mooy nga terewu ci lekk. Boo demee ci fuqaha yi ak borom xam-xam yi dañ koy xóotal, terewu ci lekk ak lépp lu mën a dog koor. Kon ndekete du lekk ak naan rek moo mën a dog koor. Bët bi dafay woor, nopp bi woor, làmmiñ wi woor, cër yi woor. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, al Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul dafa wax ni fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee nag dëggi dëggi koor mooy sa cër yépp woor ci lépp loo xam ne ni mën naa yóbbu nit ki ci sàggan ba mu ñàkk yoolu koor. Kon pertement mënta weesu xiif diirub 30 fan yi te amoo ci benn tuyaaba. Lool Parce que suñu cër yi dañoo def communiquer, dañoo communiquer ak suñu roox yi. Te koor bokk na ci objectif am mooy yar roox, ñu jëlee ragal Yàlla. Léegi nag bu fekkee da nga ubbi sa cër yooyu, tëjoo leen, lu neex ñëw jàll, du def benn impact ci li nga xam ne mooy roox gi. Kon koor dëgg-dëgg mooy wooral ci lépp lu xaraam. Yendoo seetaan télévision te li ngay seetaan lépp dafa xaraam, film yu bon rek ngay xool, wala yendu ci lido bi dafa xaraam, yendoo nelaw day wàññi yoolu koor, lu amul benn werante. Koor nit daf ko war a gàttandu ak mbégte ak ni ko bég naa ci yow, dund kook moom. Xam nga bëccëgu weeru koor gépp nga koy nelaw, yow dundoog weer bi, dundoog moom. Te nit ki dafa war a def tafaawul ak weeru koor, maanaam dafa war a dundandoo koor gi, ni ko maa ngi nii, affronté ko, yaa ma gënal ci luy ñëw, bëgg naa la, njariñ yi nga ma indil lu kawe la, lu rëy rëy la. Te ni ma koy junje saa su nekk, muy njariñu wér-gi yaram gi rek dafa doyoon sëkk buñ ci Yàlla digul woon ay tuyaabaak ay bunti aljana yoo xam da koo jagleel weeru koor. Donc kon loolu jara bàyyi xel la. Nit ki su wooree na bañ a indil boppam pertement, te mooy xiif ba pare jëlewoo ci dara, te dara tegu la ko lu dul seetaan ay film, ay lido yu ñàkk fayda yooyu, nelaw ak yeneen ak yeneen. Yooyu nañ ko bàyyi xel baax, Seydina Alioune. Su ko defee nit ki na sawar ci déglu lépp loo xam ne nii ngërëmal Yàlla mi ngi ci. Télévision yi teguñu caaxaan kese, wax dëgg Yàlla, ci weeru koor ñi ngi teg leneen. Waaw, télé boo jàpp mu tegi caaxaan, amal ful lay dem ci beneen télé bu teg oustaz bu lay waar wala bu lay renforcer ci ngëm Yàlla, bu lay renforcer ci bëgg koor. Kooku moo ëpp solo ngay seetaan loo xam ne amul njariñ. Naka noonu soo naree toog ci grand place booy lido, jàkka ji ci sa wet am na fa ku fa toog di tafsir alquran, demal nga toog fa déglu ko. Su ko defee sa yoolu koor man di yokk. Bu fekkee mënoo jàng alquran, bu dee ku ko man nga dem jàng ko, def méditation, mu gën ci yow, Seydina Ali.
Macha Allah, muy lu am solo. Mu may fàttali bayit bi Sëñ Tuubaa ne woon: wala tujaalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan Donc nag am na ci loo xam ne bu la ci naree fekk rek nga ba ko fa te wéy moo ci gën.
abadan tanal muraad.
Waxtu wi xocc na, loolu la ma sama technicien bi di déy léegi ci sama nopp yi. Waaye dañ lay jox rek nga joxe ñaan gi, joxe itam li nga xam moo di nawaafilu ko guddik juróom-benneel gi, ak waxtu jàpp geek waxtu dog fii ci Ndakaaru.
Waaw, Seydina Alioune, tey ñaan gi nga xam ne moom la ñuy baaxee bokki taalibe yi ak jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, mooy ñu faral di baril salaatu ala nabi, rawatina sallallahu ala Muhammad. Ñu bari dañ koy xeeb di ko def ci guddi gi àjjuma. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ku ko man di saxal 100 yoon guddi àjjuma gu jot, kooku lu baax la ci lu baree bari. Dafay ubbi nit, daf koy defal mahabba, muy nit ñi dañ koy sopp, tey dafay def ci moom fu mu dem ñu jublu ko. Loolu moom laay maye tey, muy salaatu ala nabi sallallahu ala Muhammad. Su ko defee tey naafila yi deux rakka lay doon, rakka bu ne ginnaaw fatiha nga jàng 12 ixlaas. Noonu lay demee, deux rakka la, rakka bu nekk ginnaaw fatiha nga jàng 12 ixlaas, moo qul huwallahu ahad, mu war a tombeek suñu sixième nuit. Su ko defee ba tey heure jàpp bi buy sixième jour bi, heure bi ñuy arrêté xëdd 5 heures 41 la fii ci Dakar, 5 heures 41. Su ko defee 19 heures 27 ci la ñu war a dog, incha Allahu taala. Bu dee ñu féete Dakar, toujours ñi ci penk bi nañ bàyyi xel ni ñoom ñooy jiitu, maximum 14 minutes, minimum 6 ba 3 minutes. Bu dee ay côté Thiès dinañ rawanteeg Dakar li nga am mooy ay 3 minutes jàpp 2 minutes.
Sant nañ la bu baax a baax, oustaz, ci jotaay bu am solo yi nga xam ne yaa ngi ñu koy may ci weeru koor wile. Leen gërëm yéen itam ci topp gi ak saxoo gi fii ci Feeling Dakar TV. Taaru koor nii rek lay doxe ak yéen, jiiran koor gi yëpp ngeen koy am fii ci Feeling Dakar. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci topp gi ak ànd gi. Gërëm nañu Seydina Ousmane mi ñu nekkaloon ci xarala gi. Jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen jotaay.